Jaarama nday Seynabu Njaay di soxna Jaara yor di jaay yaa ko mosal waa njare njaay saw nga ñi rot na yaa texe.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk téléspectateurs yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalaat ak jàmm ci seen chaîne bi di Jazboul Mouride TV, seen émission bi di ëttub Maam Seynabou Ndiaye. Ëttub Maam Seynabou Ndiaye nag di waxtaani soxna su tedd, soxna su sell ci ay doxinam, ay jikkoom, njàmbaaram ak taalibeem ak ni mu nekkee woon. Tey nag ñu dalaloon fi soxna Bali Fall mu sëñ Souhaïbou Fall moom Maam Modou Moustapha Fall.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di rafetlu bu baax dalal bi ñu dalal soxna Seynabou Ndiaye ci teew gi ñu teew ci jotaayu Maam Seynabou Ndiaye.
Comme niñ leen ko waxee woon, seen ëttu Maam Seynabou Ndiaye nag di dëkkee di ñëw di waxtaanee soxna su tedd, ñu dalaloon fi soxna Bali Fall. Soxna Bali Fall, ñoo ngi ziar bu baax, di jégg lu baax ci toogaay bi nekk, waaye fas yéene dalal la ci émission ëttub Maam Seynabou Ndiaye ngir waxtaanee soxna su tedd su sell soo xamante ni ni mu doon doxee si yoon bi ñëpp xam nañ ko. Ngay sëtu Maam Cheikh Ibrahima Fall, nekki sëtu Maam Modou Moustapha Fall, di leeru Serigne Souhaïbou Fall. Ñu doon la laaj ci soxna si Maam Seynabou Ndiaye ni mu daan doxee ci yoon wi, li ngeen ci jot a xam ak nan la soxna war a mën a def ba topp ci royukaay boobu di Maam Seynabou Ndiaye.
Maam Seynabou Ndiaye nag doonoon jàmbaar ci yoonu lislaam, di pàgguteefu soxna Jaara, ndax mën naa ne ci takkandeeru soxna Jaara rek ci la doon wéye. Maam Seynabou Ndiaye nag liggéeyam ku ne xam na ni fay gi ko suñ borom fay jaarale ko ci sang bu tedd bi muy Sidi Birahim, ku ne xam na ni liggéey na liggéey bu sell. Loolu nag liñ ciy jànge ak liñ ciy roy muy nangu gi mu nangu woon Maam Ahmadou Fall Rokhaya, waaye it ak sell gu mu selloon. Maam Seynabou Ndiaye neexut a waxtaane, waaye nag xanaa dañ ciy jéem a comp tuuti rek, waaye doon na jigéen joo xam ne moom jigéen ju nanguloon sëriñam la, jigéen ju jàngoon alxuraan, ba wax nañu sax daan na jàngale alxuraan. Kon loolu sell mënu ko weesu. Te it ñu jàng ci tamit ne jigéen fu mu mën a nekk war naa mën a liggéey ngir pàgguteefu doomam ëllëg. Waaw, te loolu nag moo ko liggéeyee Sidi Birahim, ndax ab liggéeyam rek la ko suñu borom fay ci jëmm ju tedd jooju. Ñuy wax ni nag Maam Seynabou Ndiaye ku mat a roy la. Bu ñu xoolee ci moom ci jamonoy tey jii ak xool aw doxinam, buñ ci jàppee rek lu ñu war a def ak ci lu ñu war a nekk rek la ñuy nekk, incha allah.
Ngay jigéen di jàmbaar, ñu gis ni ngay doxee ci yoon bi, nga nekk di liggéeyal sa maam ju tedd ja ci ay daara ak bépp pàcc boo xam ne yaa ngi ciy nekk. War nañ ni sax daara jooju nga xam ne moo Jazboul Mouride ni am nga fa kàddu bu baax a baax. Ndax am daara jooju nan ngeen di doxee ak seen xel a ngi ci indi jigéen ñi ñu roy soxna yu tedd yooyu, tàmbalee ko ci maam soxna Jaara Buso ak maam Seynabou Ndiaye ba ci kaw. Léegi ma bëggoon a laaj seen daara ji ni muy doxee ak soxna yi nga xam ne ci jamono ji fas yéene jàngale maanaam doxalinu soxna yi ngir ñu mën a gën a mën a soppeeku ñëwaat ci daara yi ba war a roy soxna yu tedd yu sell yooyu.
Waaw, ñun de xanaa dañuy dox ci pas-pas rek ak bëgg a liggéey Sidi Birahim, ndax xëy na Yàlla moo ñu teg liggéey bi muy mission boo xam ni dañoo nekk ci bëgg a indiwaat cosaanu démb. Li koy firnde nag mooy daayira Jazboul Mouride. Suñu présidente soxna Ndey Fall Baye góor la, ñu koy nuyu bu baax moom tamit, ak soxna Nabou Fall moom sëñ Abdourahim, ñuy jàmbaari Sidi Birahim, nekk nag ay jigéen yu mën góor yoo xam ne ay royukaay lañ. Mën naa ne ci biir daayira Jazboul Mouride bari na ay soxna yoo xam ne ay maam Seynabou Ndiaye lañ, ndax seenu pas-pas ak seenu nangu ak seen bëgg liggéey. Daayira Jazboul Mouride nag seenu liggéey mi ngi tàmbale ci tabax daara. Defe naa daara ji biñ ko ubbeeg léegi liggéey bi àggut, waaye jom rek la ñuy doxee, ndax fàggu nañ fa foo xam ne fa la dongo yi di jànge. Dongo yi fay jàngit dañ leen a teg ci condition yu baax, muy weer wu jot Danañ fa dem nemmeeku leen. Am nañ commission boo xam ne ñooy dem nemmeeku jàng bi fu mu toll ak ndax mi ngi sori. Am nañu tamit commission discipline, ñoom tam ñu ngi ci biir di saytu. Ku ne xam na ni yar ak teggin dafa am solo ci Baay Faal, ak it seenu lekk, seenu naan ak seenu wérgu yaram ak seenu solo. Loolu yëpp tamit ñu ngi koy saytu bu baax a baax. Kenn ku ci ne rek lam ci war a taxaw mu ngi koy taxaw. Soxna yi nag am ci rôle bu am solo, bu ama am solo, ndax soxna yi wax dëgg Yàlla depuis bi ñu tàmbalee liggéey bi ba tey, ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall mooy alxuraan. Ku wax maam Seynabou Ndiaye wax alxuraan, waaye ku wax maam Cheikh Ibrahima Fall wax alxuraan. Kon alxuraan lu ama am solo la. Kon concept bi mooy Baye Fall fa nga xam ne fa lañ ko war a xoole ak nañu ko war a gisee mooy ci set ak sell ak akuk dëggal. Waaw, loolu nag dara jiituwu ci alxuraan, te ñu fonk ko lool, fas yéene nag niñ ko war a taxawoo ñu taxawoo ko noonu. Ci biir liggéey bi nag ay góor ñoo fay jàng fi mu toll nii, waaye soxna yi fàggu nañ fa, dañ ndax ci chantier la ñu nekk.
Ndeysaan.
Am na ci bâtiment yoo xam ne tàmbali nañ ko, te incha allah bu noppee bëgg nañu tamit tout tànk yu jigéen ñi ñu tàmbali di fa jàng. Moom tamit ñu defaraat fa ay maam Seynabou Ndiaye yu ndaw.
Waaw, daara ji nga xam ne mooy Jazbul Murid, ngeen nekk ay jàmbaar di ay jigéen, ndax daara ji seen xel mi ngi ci jël ay jigéen di leen defar ba di leen jàngal alxuraan ak xasida yi Sëñ Bàmba yi.
Waaw, jërëjëf soxna Seynabou Ndiaye. Loolu tamit xalaat nañu ko, ndax ku ne xam na ni it njabootug maam Seynabou Ndiaye, njabootug maam Cheikh Fall, kenn ku ci ne fa nga nekk say waajur awale nañ la fañ la war a awale, muy jàngal nañ la alxuraan, waaye jàngal la it bu ëllëgee nañ la ñuy defaree société. Kon loolu moom pàgguteef la goo xam ne fàggu nañ ko ba noppi, ndax daara ja ña fa nekk di fa doxal génnut Cheikh Fall, génn ko benn yoon.
Ndeysaan.
Kon loolu fàggu nañ ko. Incha allah bu ñu tàmbalee ba jigéen ñi tàmbalee di jàng, loolu moom ñëpp dinañ ci teg seen bët. Waaw, dana am soxna yu fa nekk di jàngale, waaye di yar, di wane it soxna nan la war a comporté woo, ndax tamit jàng baax na, waaye nag jàng day ànd ak yar ak i teggin, te loolu moo mën a defar société bu ëllëgee.
Ndeysaan.
Waaye nag jàng bi day ànd ak yar, ànd ak jàngal tamit ni nga war a doxee ci biir nit ñi, ni nga war a nekkee, ndax Baay Faal bi ci jiitu mooy ci comportement bi jiitu ci Baay Faal dëgg mooy ci yar ak i teggin ak melo, ndax ak Baay Faal mooy dox nit xool la, sopp la, envié wu ci yow, day am day yàkkamti sax jaxasoog yow. Kon loolu lépp ci image la, image ci melokaan, ci yëg-yëg lay doon.
Dëgg la.
Waaw, kon moo tax loolu lépp fàggu nañ ko incha allah, te danañ ko yaatal bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Bi ci topp tamit muy soxna yi, dañu am ay créer ay carnet social yoo xam ne dañuy dugg ci gox bi di, ndax am nañu tamit kuréel boo xam ne ñooy fóotal dongo yi.
Est-ce que
Waaw, te loolu yëpp soxna yi ñoo koy gérer. Dañuy fóotal dongo yi àjjuma ju jot.
ndeysaan.
Àjjuma ju jot tamit ñu ñëw fa jàng alxuraan, jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam.
Ndeysaan.
Kon loolu ba tey ci pàgguteefu soxna Seynabou Ndiaye la. Waaw, ñu di ko sante bu baax nag, ndax lii lépp moom la.
Ndeysaan.
Waaw, lépp moom la.
Waaw, daara boobu di Jazbul Murid am ay soxna yoo xamante ni dañoo jàmbaare di dox ci yoon bi bu baax a baax a baax, ngir jigéen ñi nga xamante soxna yi nga xamante ni ñoo nekk ci yoon bi, te maanaam ñoo ngi dox ci yoon bi di dox te bëgg a jëm ca kanam, te bëgg a nekk ci daara yi ngir bëgg a roy maam Soxna Jaara Buso, waaw, waaye ngir bëgg a roy maam Seynabou Njaay mu tedd ma. Waaw, ana lan nga leen di wax maanaam pour ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon bi di dox te bëgg a jëm ca kanam, ana nan la ñu mën a def ak ban yoon la ñu mën a aw?
Loolu tamit dinaa ci sawar, ndax suñu mbokk soxna yi lañuy soññaat rek, soññ suñu bopp, soññu soxna yi, ndax doon ab Baay Faal waxatuma la ngay roy ci soxna Seynabou Ndiaye ak soxna Jaare, soxna Jaaratullah. Ku ne xam na ni soxna Jaara dafa liggéeyal boromam, ndax dëkkaale bi Yàlla la, liggéeyal Momar Anta Sali, waaye liggéeyal tamit Serigne Touba mi nga xam ne moo waral lépp tey ba ñuy roy ci moom, ba Yàlla dogalit soxna Seynabou Ndiaye di ab takkandeer. Kon ñun jigéen ñi am nañu part de responsabilité ci société bi, surtout nag muy sama mbokk yaay faal yi, ñu soññaat leen bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Bi ci jiitu mooy di sellal, Di topp ci suñu ndigal yi borom kër yi, di nangu seeni waaw, di bàyyi seeni tere. Ndax képp koo xam ne it taxoo nga ak maam Seynabou Ndiaye wala ngay roy ci soxna Jaara, danga war ngaa xam ni am nga sas. Kon bi ci jiitu mooy toppe ak nangu, ndax nangu ci la lépp nekk. Nañu nangu suñuy sëriñ, nangu suñuy kilifa, ngir ñu mën a fàggul suñuy doom ëllëg ñu mën a nekkee ay royukaay. Loolu nag ñu ngi ci soññ suñu mbokku jigéen ñi bu baax a baax a baax. Di wax ne nag doon yaay faal aw sas la. Waaw, bëgg a roy maam Seynabou Ndiaye it aw sas la. Pour nga ne ci nag faaw nga xool ci doxin wi, faaw nga nekk ci ne ci yoon wi te bañ ko wàcc. Ndax fii li fi ne lépp day jaay mayewut. Te am na sang bu tedd bu daan wax naan ñaar ñu ànd di wut yàlla, bu ca amee lu dëng rek kenn kaa jubul. Kon ñun soxna yi ginnaaw lu ñëw rek ñun lañ koy tegaat. Ndax bu ñu waxee diw baax na dañ naan ndax ndey ja liggéey na. Ah, bàyyi bu liggéey duñ ko wax fenn. Kon loolu ab soññee la ci ñun suñu mbokk soxna yi. Ñu gën a góorgóorlu, defaraat solin wi, defaraat nekkin wi, woddaat kàddu yi, woddaat tamit jëmm yi. Loolu tam lu am solo la tamit ci yoon wi.
War a roy soxna ba pare jikkoo yenn jikko yi te war a aw ci yoon wu baax, jikkoo jikko yi soxna maam Seynabou Ndiaye, nan nga leen di wax ban yoon lañu mën a aw ba roy ci soxna maam Seynabou Ndiaye?
Ba tey suñu mbokku jigéen ñi ci ab soññewaat, xëy na jamono ji moo dem ba moderne léegi, ba yu baree baree bare muy suñ cosaan ñu bàyyi ko. Waaye képp koo xam ni bëgg nga lu baax te bëgg am li soxna Jaara am, bëgg am li soxna maam Seynabou Ndiaye am, munoo ko am te royoo ci ñoom. Ndax boo déggee ñu ne soxna Jaara bu daan tàngal kafe da daan xar gaalam, day wut sémmiñ xar gaalam. Loolu nekk na loo xam ne bu ko nopp déggee sax danga naan ndax lii war naa mën a nekk. Te tey looloo waral lii lépp tey. Kon mooy lépp lu sa xel dem yow mi jigéen te nga jàpp ne ah lii de warta mën a nekk, wala su ma ko defee ak ñàkk fayda la, war ngaa xam ne loola ca la njariñ la nekk. Lépp loo xam ne xel da koy xel ñaar di ko xel-xeli, loola nga xam ne njariñ ca la nekk. Soxna maam Seynabou Ndiaye, li soxna Jaara doon jaay yaa ko jënd mosal ko waa Njare Njaay. Kon ba tey rek ñuy jàngaat foofu ne soxna Seynabou Ndiaye ci pàgguteefu soxna Jaara la. Waaw, kon am nañu royukaay. Ñun soxna yi am nañu royukaay, te ñu bañ rek sedd topp ci modernité wu jamono ji, te xoolaat démb, di xoolaat sëyinu démb yi, ñu delloo siwaat ko. Di soññaat tamit suñu mbokk soxna yi bu baax a baax, ñuy sol ñu yiw, di defaraat cër yi. Ndax la sëñ bu tedd ba doon wax naan ay wàlliwa ngi jooy waaye ñàkk ndey juñu mën a wàcc moo leen tey ñëw. Kon loolu mi ngi bokk tam ci colin yu rafle yi. Kon loolu tam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ndax nit suñ borom ci bu njëkk ba wàlliw yi mu daan wàcce, soo daan xool seeni wayjur danga naan ah lii day bettu ma. Waaye boo xoolee jamonoy léegi yi, nit ki na mu mele, li ñu naan melut na mu waxee, maam Cheikh Ibra Fall nee na nit ki melut na mu waxee, na mu jëfee la mel. Kon ci jëfin wi kon lu ama am solo la, surtout nag ñun jigéen ñi. Xool tamit ci li nga xam ne ci lañu war a roy muy lu baax, ñu taxoog moom. Bu dee ab safaan la ñu sori ko. Ndax jamono ji nag dañuy fexee bëreeg seytaane rek, yombut nag. Ndax ni seytaane ci njagamaar, ci waxambaane, wala ci xale, wala jigéen ju ndaw juy sëy, ci la ñoom la gën a yeb. Ndax du xool fa nga xam ne lam fa bëgg am na ko fa mu di fa ne. Seytaane toujours lam day xool toujours foo xam ne lam fa bëgg amagu ko, mu nekk ca loola. Te bu ñu moytoo yàqu-yàqu yi rek, seytaane mën nañoo sori. Waaye bu ñu taxoo mag ñi, mag ñu baax ñi ñu war a taxool, seytaane mën nañoo sori lool. Kon nañu gën a góorgóorluwaat. Nañu xam ne jigéen mooy defar kër, jigéen mooy defar société, jigéen mooy jur ku baax, jigéen mooy jur président, mooy jur wàlliw, mooy jur xutbu samaan. Jigéen it mooy jur kilifa. Ndax way juru kilifa boo dem soo ko xoolee da nga gis ni kat kii way juram sonnoon na lool.
Dëgg la.
Waaw, ndax lépp rek liñ naan loo xool ci bët bu la ko sa xel mayee nga xam ne looluy dëgg. Waaw, lépp loo gis ci lu baax ak lu rafet soo xoolee meññeenteef ba fam tàmbale rek, da nga xam ne lii lu sell moo ko meññ. Kon nag loolu ama am solo la. Nan fexewaat delluwaat ci kër yi, liggéey ngir Roy soxna Seynabou Ndiaye. Nañu liggéey ngir mel ni soxna Jaariyatullah, ngir ñoom lañu am buñ ko munta amit nañu am lu mën a ne ci seeni wet. Ndax lu baax de ci sabab rek la. Lu baax tamit soo ko bëggee te namm ko suñ borom may la ko. Waaw, kon nag nañ góorgóorluwaat bu baax a baax.
Est-ce que Fall yaram di yar ay soxna ci yoon bu tedd ngir ñu jëm ca kanam. Ñu soxna maam Seynabou Ndiaye moom màggalam gi da koo jël delloowaat ko moom maam soxna Jaara Buso Jaariyatu Laay. Seen daara ji nga xamante ni yéen a ngi ci yar ay soxna di defar ay soxna nga xam ne demuñu fenn, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëñ Tuubaa, waaye liggéeyal maam soxna Jaara Buso ak maam Seynabou Ndiaye, ngir am ngeen ay événement yoo xam ne yéen a ngi koy taxawal ngir soxna yooyu chaque année yéen a ngi koy def.
Événement yi nga xam ne moom la ñuy taxawal, li ci ëpp ci li nga xam ne ci la soxna yi di yëngu mooy lu ci mel ne safar gi buñ koy wàcc. Am na bis bu ñuy wàcceel maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam ay kaamil. Soxna yi ñoo ne ci liggéey ba. Ku ne xam na ni it mbir boo ko bëggee taxawal te soxna yi newuñu ca, mën naa bañ a jàppandee na mu jàppandee. Kon soxna yi nga xam ne ñoo ne ci biir Jazbul Murid di ay sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit di soppe yi bokk ci, ndax du sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi rek la, soppe yi ñi ngi ci biir. Lépp loo xam ne ñu war a liggéey la seen taxawaay la dañ cay taxaw ba mu mat sëkk. Ñi ngi ci togg yi, ñi ngi ci bale bi, ñi ngi ci raxas bi, waaye nag bi ci ëpp solo bi nga xam ne moo sos yoonu Baye Fall muy jëf. Waaw, ku ne xam ne yoonu Sidi Ibrahima jëf moo ko taxawal.
Dëgg la.
Te jigéen ñi kenn demuñu des. Lépp loo xam ne lu ñuy liggéey la ci biir daara Jazbul Murid rek, wala lépp lu ñuy liggéey ci yoonu Cheikh Fall bi rek, jigéen ñi dañ cay dem ba mu jeex tàkk. Li koy firnde mooy saa bu ñuy laaj dara sax ngir joxe ko àddiya, jigéen ñi ñoo cay ëppale, ndax seenu pas-pas ak seenu pasteef. Waaw, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall yi nag jigéen ñi ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax nag, te xam ne ñi ngi ci yoon wi, ndax lépp loo xam ne war na leen rek dañu xam ko ci biir liggéey bi, ñi ngi ci ba mu mat sëkk. Waaw, ñi ngi ci ba mu mat sëkk. Loolu nag ñu di ko sant soxna Seynabou Ndiaye, ndax xëy na ci moom rek ñun li may faral di wax toujours ne maam Cheikh Ibrahima Fall garab la. Ñun ñëpp kenn ku ci ne car nga ci biir garab yi. Kon ku ci ne rek sa wàll danga ko war a dundal. Kon suñu mbokk soxna yi seen taxawaay moom taxawaay bu ama am solo la. Am na it bis bu ñuy taxawal ci biir barabu maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy bisu way dawlu yi. Ñu fay ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fa jiitu ji. Dañ fay yendu ci njiital soxna Ndey Fall Baye góor mi nga xam ne mooy présidente jigéen ñi, man may adjointam. Liggéey bi dañuy togg ay xeewal di ko yóbbu ca barab ba ci bisu kaamil bi. Waaye bis la boo xam ne bu ama am solo la, boo xam ne bëgg nañ mbokki taalibe bi yépp tam ñu di ko bàyyi xel, ndax dafa nekk loo xam ne ñun suñu wayjur yi ak suñu maam yi nga xam ñoo jiitu ji, loolu rek lañu am ci ñun. Te jigéen ñi taxaw nañ ci taxawaay bu am solo, ndax lépp luy xéewal bu fa war a dem ak lépp loo xam ne lu jëm ci liggéey bi la, ñoom ñoo ciy taxaw suba bu ngoon. Kon ñu leen di soññaat rek ñu gën a góorgóorlu tamit, ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, gën a góorgóorlu it ci daaray alxuraan ji, te xam ne jigéen du ci kër rek la war a nekk di liggéey. Boo jàngee ci nga mën a xamee lépp loo xam ne moom nga mën a jariñoo. Waaw, waaye nag jàng mi day ànd ak yar ak i teggin. Kon nañ ci delluwaat jàngal suñu doom yi, ñu xam lañu war a xam ngir bu ëllëgee fu ñu taxaw mën faa siggil seeni waajur. Loolu nañ ci gën a góorgóorlu, ndax daara ji boo xoolee daanaka xëy na liggéey bee eggagul rek, waaye yéene ji dafa dem ba ëpp. Daara ji dañoo dem ba dañoo jël nit ñi ba dañoo mujj baare, ndax ñëpp rek yéene gu ñu am. Waaw, ndax fi nii rek ñi ngi commencé am ay résultats, macha allah. Daara ji mi ngi avancé, liggéey bi mi ngi dox, taalibe yeeg Baay Faal yi ñëpp a ngi ci jàpp. Waaw, am social yoo xam ne moom la ñuy doxal chaque weer. Jigéen ñi kenn jiituwu leen ci. Waaw, kenn jiituwu leen ci. Dañ leen ci sargal bu baax a baax a baax, ndax seen taxawaay kenn mënu koo naatable. Waaw, taxawaay bu ama am solo jigéen ñi ñu ngi koy def ci biir daara Jazbul Murid, ci biir daara alxuraan bu sëti maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan, kontaan nañ lool ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon nañ ko fii, ngir kàddu yi bu ngeen ko déggee doon ay kàddu soññe, waaye doon kàddu yu am taalibe, waaye doon kàddu yoo xamante ni ànd ak yar ak teggin, ba pare di soññu mbokki soxna yi ñu ñëw liggéeyal maam Seynabou Ndiaye, ndax dafa jot ci jamono ji ñu liggéeyal soxna yu tedd yooyu, ngir boo bëggee aw ci yoon dangay roy ñu baax ñi, te ñu baax ñi maam soxna Jaara Buso, maam Seynabou Ndiaye dañoo jar a roy. Boo gisee soxna si kàddu yi mu yëkkati dinañ ci mën a jàngee lu bari ngir aw ci yoon moo da mën a roy soxna si. Waaye ëttub maam Seynabou Ndiaye La woon ñu gis nga yëkkati ay kàddu yu am solo ci seen daara jooju di Jazboul Mouride, ngeen di taxawal ay événement, di sant ay soxna, ba pare ngeen di aw ci yoon di jàngal soxna yi alxuraan ak xasida, te moom mu doon loo xamante ne lu am ama am solo. Soxna it kenn ëpp leen ci jëf, ëppalewu leen ci jëf. Soxna yi tamit kenn ëppalewu leen ci àddiya ak lu mu mënti toll, ndax boo wootee soxna yi dañuy teew ngir dañoo bëgg aw ci yoon wu baax. Waaye ñu ngi lay ñaan rek nga tàggatoo mbokku téléspectateurs yi ak dolliwaat ay kàddu soññe ngir lan ngay digal sa mbokki soxna yi ngir ñu ñëwaat tàbbi ci yoon bi liggéeyal maam Seynabou Ndiaye, waaye liggéeyal maam Soxna Jaara Buso.
Jërëjëf, xanaa ñu leen di sant bu baax, di rafetlu it jotaay bi, ndax nit moom soññ boppam la man ak soññee, te soññee bi ñu tàmbale ko ci suñu bopp. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek moo nu war, ngir suñ borom yo defal nañu ak jagle ba ñu am ay royukaay te ñu war a mën a roy ci ñoom. Kon nu nu mel rek ak nu ñu am, nan ko sante soxna yu tedd yooyu, muy soxna Jaaratullah ak soxna maam Seynabou Ndiaye. Di jaajëfalaat nag bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di sant soxna maam Seynabou Ndiaye mi ma doon dalal, di jaajëfal bu baax a baax waa Jazbul Murid, di gërëm tamit waa Jazbul Murid, muy sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi jiitu, muy sëñ Modou Fall jëwrin, muy sunu jëwrin, nekk nag ku yaatal, koo xam ne ku bëgg liggéey bi la. Lépp lu jëmale liggéey bi kanam rek mi ngi ci. Te it nag nit mën naa ne ci mbir ba noppi di ci faxasal jigéen, wala ñu bañ la caa jox lañ la ca war a jox, muy àq ak gëdd. Waaye jëwrin ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite ci commission bi, lu ñuy def rek ñoo soxna yi ñoo koy ànd, ñu jox leen ci nag wàccuwaay bi ñu leen ci war a jox. Di jaajëfal tamit soxna Seynabou Ndiaye, soxna Seynabou Fall moom sëñ Abdourahim, moom mi ngi féete fii ci Dakar, yor cellule bi féete fii ci Dakar, ak soxna Ndey Fall Baye bu góor, ñu koy wax soxna Ndey Meeni Ndiaye, moom mooy présidente bi. Moom it taxawaay bu am solo. Bariwul lu muy feeñ nag, xam naa lu ci ëpp mën nañuy dégg toujours ci liggéey bi, waaye moom dafa nekk ci liggéey bi rek, nekk ci njàmbaar, nekk ci soxna soo xam ne jigéen ju mën góor la. Ak soxna Ndey Fall Pikine, moom it moom sëñ Modou Aminta, bokk ci jàmbaar yi nga xam ne dañuy liggéey. Soxna Ndey Fatou Faye, ñoom ñëpp, soxna Bintu Ndiaye Baye Fall, ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi, nekk ci taxawaay, taxaw ci taxawaay boo xam ne jéggi na dayoo, ndax ñoom rek ay royukaay lañ. Waaw, kon nañ dañ delluwaat ci daara yi, delluwaat ci kër yi, delluwaat ci suñu royteef yi, muy soxna Seynabou Ndiaye. Waaw, am nañu royukaay, suñu borom defal nañu ak ndimbal, ndax kenn ku ci ne mën ngaa góorgóorlu sax, waaye ñu la royal ci kii moom jafe na, te ndokk ban ko amee. Kon santati nañ bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal te di leen gërëm, di rafetlu it jotaay bi, di ñaan suñu borom defal ñu ci ak dégg ak topp.
Lii lañ leen indiloon ci seen ëttu Maam Seynabou Ndiaye, seen chaîne bi di Jazboul Mouride TV. Ngeen dégg kàddu yi am solo yooyu nga xam ne soxna Bali Fall moom sëñ Souhaïbou moom Maam Modou Moustapha Fall yëkkati na ko ngir soññ mbokki soxna yi, waaye mbokki taalibe yi, ñu ñëw liggéeyal soxna yu tedd yooyu ngir topp yoon bi mën a jëm ca kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Jaaraama Ndey Seynabu Njaay di soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njare Njaay, saw nga ñi rot na yaa texe,